Asalaamaaleykum madame la présidente, maa ngi lay nuyu te di la jaale sa waajur boobu nga ñàkk. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre du Travail, maa ngi nuyu sama collègue député. Madame la ministre, ñu ngi lay ñaanal nag si yaakaar bi président am ci yow ba tax mu jox la ministère boobu. Mais madame la ministre, président de la République mënuñu ko ñàkk sant, ñun ñu dëkk ci monde rural. Madame la ministre, président def lu am solo ci électrification rurale. Am dëkk yoo xamante ni tey, comme ni ma koy waxee, mosuñu woon xalaat ne dinañ am courant, ba tey macha Allah am nañ courant, madame la ministre. Mais ñu ngi leen di ñaan nag ngeen yokku ko, parce que am na dëkk yoo xam ne installé nañ ba pare yu bari nag sama département muy Koungheul, mais gis nañ ne courant bi wàccegul, te loolu xamuñ lan moo ko waral. Madame la ministre, ñi rafetlu aussi lampadaires yi. Madame la ministre, lampadaires yi moom dañ ciy félicité président bu baax, ndax dafa leer te dafa rafet. Ñu leen di ñaan aussi phase 2 bi, bu ñu fàtte département bu Koungheul, parce que dañ ne woon 400 lampadaires moo fay ñëw, ñu mujj indi 200. Loolu nag comme dajagul, madame la ministre, ñu ngi ñaan ñu gën a dolliwaat waa Koungheul. Madame la ministre, mënuma taxaw fii nag te duma wax ci Koungheul coupure yi. Di gërëm aussi directeur Sénélec, ndax jot naa ko barki demb. Mais madame la ministre, Koungheul dañuy toog 2 jours du ñu am courant, coupure yi metti, te courant Koungheul dafa dépendre ci ndox bi. Bu courant coupé, dootuñu amati ndox, te dañuy toog 2 jours courant coupé. Jot naa directeur, nee na dinañu ci wutal solution, mais dañoo yàkkamti solution bu pour ngeen def ko, parce que askan bi sonn nañ trop. Beneen bi, madame la ministre, Koungheul courant bi tuuti moo am, installation bi bariwul. Ñi bëgg ñu yokk ko ba nga xamante ni ñëpp dinañ am accès ci courant bi. Madame la ministre, dëgg la, président def na lu am solo ci électrification rurale, mais bëgg nañ, am na dëkk yoo xam ne ci département bu Koungheul, bëgg nañ, madame la ministre, ñi boole ko ci. Madame la ministre, fu mel ni Dimisra, village bu mag la, dañuy def ziar foofu, am na courant, mais courant bi moom turu courant kese la, tuuti moo am ci dëkk bi, courant bi mënul yegg ci nit ñi. Am na poteau boo xam ne dafa daanu, mën na 2 at boobu ba léegi kenn mënu ko yëkkati, woote nañ ba sonn, muy Dimisra, commune Missirah Wadène la bokk. Mais madame, am na dëkk yoo xam ne aussi bëgg nañ ñu jàppale leen. Médina Tahirou dëkk bu mag la. Man bëgg naa xam aussi bu ñuy électrifier dëkk, yan critère la ñuy jël, parce que da ngay gis ñu romb dëkk bu mag dem def dëkk bu gën a ndaw, te courant naam dëkk bu ndaw soxla na ko, dëkk bu mag soxla na ko. Médina Tahirou 3 kilomètres la ak Koungheul, madame la ministre, ak Ndun. Ndun bëgg nañ aussi, madame la ministre, ngeen boole ko ci seen programme mu am courant. Commune bu Makayop am na ñaari geeraan yu fa nekk, geeraan bu mag ak geeraan bu ndaw, mais yooyu yëpp dëkk yu mag la. Madame la ministre, soxla nañ ngeen jàppale leen ñu am courant. Taïf bu cekkeen nag yóbbante nañ ma, ndax nee nañ dañoo installé mën na un an, boobu léegi courant bi wàccagul. Moo tax bëgg nañ daal nga jàppale leen. Madame la ministre, maa ngi lay gërëm bu baax, di la nuyu, di nuyu DG Baba Diallo ak DG Djibi Ndiaye, ñoom ñëpp ak waa Sénélec.